Bi ñu ngi jëm ci Korité, nekk ci weeru koor, buñ ci yokkee daggal la sa salaire pour yow ay cause yoo xamante ne nii jàpp nga ni engagement boo jëloon la sa diggante ak nguur gi dafay mujjee metti.
Enseignants yi dañ doon yaakaar fi ñu jëm ñu defal leen avance comme ni ñu leen defee avance su Tabaski la ñu doon yaakaar, mais pas ñu dagg seen salaire. Mais nag dañ ci am part de responsabilité ñoom tamit bu rëy, moom mooy dañoo bàyyi li ñu gis topp li ñu dégg.
Bàyyi wax topp.
Waaw, dañoo Dañoo bàyyi li ñu gis toppoon li ñu dégg.
bàyyi jëf topp wax.
Am na koo xam ne bu la joxee ndékki, jox la añ, dig la reer, waroon nga koo mën a gëm. Mais dañoo toppoon rek ci jamono jooju politique ba lu baree bari li ñu waroon a am sax 100% ci Macky Sall amuñu ko. Beneen bi moom mooy na yenn enseignants yi nga xam ne dañoo war a rus di wax ni ñun bokkuñu woon ci ñi doon dem grève, parce que ñi dem grève, liñ doon laaj buñ ko jotee da nga ciy bokk yow. Bu dee salaire bu ñuy yokk da nga ciy bokk, bu dee avantage bu mën a doon da nga koy am. Kon war naa ngaa rus ñu dagg la ba pare nga naan noo man demuma woon grève. C'est-à-dire que loolu gàcce la goo xam ne ci wàllu ngor mayewu ko. Beneen bi moom mooy gis nga, xam naa foofa na nit de nit bu demee grève mën nañ laa dagg sa Sa salaire.
sa salaire.
C'est-à-dire que loolu tamit dafa bokk ci loi bi.
Ci code du travail.
Kon doonul lu extraordinaire lu loo xam ni lu ñuy jooy. Xam nañ bu ñu demee dañuy dagg seen salaire. Dem nañu, dagg nañu seen salaire, après lan?
Mais xam nga du Fréquent, Ndiaga.
Ñaara ci am. Non, defal naa.
Xëy na luñ daan gis la ñu ñaawlu ko.
Mais moo ngi ci code bi.
Mu ngi ci code bi.
Moo ngi ci loi bi. Kon amuñu problème boobu.
Le grève est un droit, mais Est nécessaire.
Ñaara mën a am ci grève. Ñaara mën a am ci grève mooy nga dem di def li ngay revendiquer, ñu jox la ko, nga gagné ci grève bi, wala nga dem ci grève bi perte ci, mooy ñu dem ñu dagg sa salaire. Léegi nag lenn rek moom mooy état bi xam ni lii may lii enseignant yi di laaj seen àq la ak seen yelleef. Man mi ko war a joxe yoruma ko, te bor la boo xam ni wala engagement la boo xam ni man maa ko jëloon, kon naa ko respecté même su ma ko yorul. Est-ce que comprendre nga? Kon jarul may dagg seen salaire. Foofu yërmande moo fay am.
Waaw, ci diggante jullit ak jullit, weeru koor.
Waaw.
C'est important hein.
Est-ce que comprendre? Foofu yërmande moom moo fi am, mooy àq beeg yelleef bi li ñuy revendiquer man la yeyoo ma régler leen ko. Jox naa leen ay date yoo xam ni respecté wu ma ko, ñu dem a dem ba xaar bi xaat bi, ñoom ñëpp ñu organiser wu ni dañuy dem grève, te loolu bu doon respecté naa ko grève bi du am. Foofu yërmande moom moo ci am, bañ a dagg, maanaam li ñuy revendiquer joxoo leen ko ba pare bëgg a dagg seen salaire, loolu lu metti la.
C'est difficile.
Est-ce que comprendre nga baax? Ñaareel bi, gis nga am nguur bu mu mën a doon ci àdduna nay bañ a doxee sañ-sañ bi mu am yëpp, tey jiital communication. Nañu jiital communication, mais sañ-sañ beeg guerrier guerrier wu geeg, gis nga fi doon guerrier guerrier wu yëpp dañoo mujj doon ay tapet, ndax li la may nga doon guerrier muy pouvoir wala ay grade, heure buñ ko dindee ci yow dootoo doon guerrier. Kon mu doon guerrier bu naturel moo gën mu doon guerrier boo àbb ci pouvoir wala nga guerrier boo àbb ci li nga xam ne moom mooy grade.
Momo Ahmed Dumas, comment vas-tu? L'éternel retardataire. Ça va et toi?
Am as néew ñu jël liñ yor lii de moo fi bees, leneen beesu fi. Mamadou neen def, maa leen siyaar bu baax a baax sama gars yi, vraiment kontaan si naa ci gis leen. Ñi nga tey plateau bi, gars yi ni ñu ko defee bleu blanc, ñi dañoo dégg de lii comme réunion famille rek, macha Allah.
Alors Ahmed, yaa ngi ñu fekk ci coowal enseignants yi nga xamante ni daanaka ñu ci bari danoo dagg seen ay salaire. Mamadou mu ngi koy wax léegi, am na ci ay cas yu ñu signalé ni ñooñu bokkuñu ci grévistes yi, mais terewul dagg nañ seen ay salaire. Ci gàttal, looy jàngat ci coowal enseignants yi nguur gi?
Waaw, c'est malheureux déjà na fi ñu am ci naqar bu baax a baax a baax a baax, naqar yu baree bari bari bari. Bu njëkk bi ñi ñu laal, Fall Jaga wax na ko ak am solo, ñi grèvewul woon te ñu jël seen salaire, nañ xam ne kër njugub daa lakk lakkaale kër pitax. Kër njugub bu lakkee da ngay ut ndox boo dee pitax dem fay ko balaa muy lakk sa kër. Ba gaa yi grève ah loolooy kër njugub bu lakkee lakkaale kër pitax. Te gaa yi li ñuy kaas yow si nga bokk, nga amoon gore di dem jàppale woo leen. Say nawle di sumb benn mbir nga toog demoo jàppale leen. Yow moom bu ñu jëloon sa salaire yëpp dama ciy bëgg.
Teg ci naan grève ma.
Waaw, dama ciy bëgg. Rusoon waroon nañoo rus a jénn naan ñun grève ñu bañ ñuy dagg. Maintenant képp ku ñu mënti dagg, xam nga sénégalais yi duñ topp mbir na fi. Enseignants yi liñ leen di fay Ousmane Sonko fayu leen ko, Bassirou Diomaye Faye fayu leen ko. L'État du Sénégal, l'État c'est nous. Yow yaay wàcc léegi dugg ci grande surface bi jënd dara, ñu téq la ci. Moomoo jënd carburant, ñu téq ko ci. Fall Njaga dem jëndal doomam ay couches, ñu téq ko ci. Saawaay dem nduggi pour supermarché, moom it ñu téq ko ci Fofana. Léegi loolee lépp ñu ñuy téq booleeg impôts yi des médias di fay Bougane Gueye Dany, keneen ak keneen ak keneen, moom la ñuy jël di ci fay suñuy enseignants, di ci fay suñu armée, di ci fay keneen ak keneen, di ci fay Ousmane Sonko ak le président de la République, ba booleel leen ci caisse noire gi muy bañ a dégg. Loolu lépp nag suñu alal la. Léegi suñu alal jooju, buñ ne la buñ ko nattee ne lii dafa war a jëm ci njàng meeg njàngale mi, lii ñu war koo fay enseignants yi, enseignants yi dem grève, xam nga natt nañ ko ba pare. Waaw, boo leen ko daggee, li mu leen dagg fu mu jëm? Anamu fan lay dem? Liñ dagg enseignants yëpp, boo ko dajalee, nañ ko def 100 000 100 000 rek enseignant bu nekk, xaalis bu dul jeex la. Léegi loolu anamu?
Day dem trésor.
Xanaa jub jubal jubbanti dinañ wax xaalis boobu après fu muy dem.
Trésor lay dem nag amet yow it.
Déedéet, bu demee trésor dañ ko fay teg rek, bàyyi ko fa bay laa mi diin. Fu mu jëm? Na fi li may laaj kañ du xaalis bi bu ñu ko jëlee ci enseignant bi fu muy def? Déjà du fa jénn parce que ñëwagul woon bay dem, du fa jénn, fa la nekk. Waa léegi fan lañ koy yóbbu après? Loolooy wax ji. Il faut que ñu wax ñu xaalis bi ñu tiq ci enseignant yi fu mu jëm. Waaw, ndax dañ koy mujjee jëm mottali jox étudiants yi ngir seen bourse yi wala nangam ak nangam. Sunu xaalis la, dañ ko nattoon ngir enseignement bi, ngir enseignant yi. Léegi joxoo leen ko, foo ko yóbbu? Loolu jub jubal jubbanti dafa war a jénn wax ñu lan la, fu mu jëm. Loolooy premier mbir mi. Beneen mbir mi mooy, xam nga li gën a déplorable mooy y a de ces combats yoo xamante ne ni kenn du ko politiser.
Comme?
Les réactions yi may gis daf may naqari. Une personne qui est capable aujourd'hui jël téléphone am dem di ci bind, fàtte ne loolu muy bind di ko xarab enseignant bi, enseignant beeg ko jàngal. Enseignant baa tax tey jii nga mën a becc sa xel ba mën a jël téléphone, ba mën a bind, ba mën a critiquer ab enseignant. Xanaa ba nga demee bay jël ay mots di ko dal ci kaw, waroon ngaa rus. Man sénégalais yooyu laay waxal, ñu bàyyi di jël mbir di ko politiser. Mbirum jàng mi, quel que soit alpha, mbir mi ni mu mënti xew, au finish c'est l'État du Sénégal qui perd. Ñu ñooy perte. Nu ñuy perte ci naka la? Enseignant bi boo ko fayetul mu continuer grève ba dem année blanche, mais sax ab at nga tëkk ci avenir u réew.
Réew, wallaay dëgg la.
At boo xamante ne ni retard bu mag a mag la. Pays yi mës a def année blanche yëpp dafa def ay répercussions ci wàllum wàññi at, ci wàllum retard ci ay diplôme, ci wàllum retraite, lu ci bari daf ciy def répercussion. Loolu nag état moom mooy perte, quel que soit alpha. Léegi perte boobu noonu ngay perte, xaalis bii nga leen di tënk jaru ko. Te li foofu wax mooy dëgg. Lu tax nguur gii di nguuru Ousmane Sonko jaay doole gënal ko toog waxtaan? Man ba léegi loolu daf maa jaaxal. Ak kan moo leen, chaque jour ma laaj la, man kan moo leen gëmloo ne nit ñi mën nañ leen a ragal fii? Maanaam fii nit ñi duñ leen ragal quelque soit. Mais la preuve, tey defuñu grève total.
Ankay.
Démb la dogal bi jénn.
Waaw.
Tey bi ñu xëyee daa tax ñu ne démb wàññi nañ suñ salaire, tey nañ toogaat. Mais xamuñu ne enseignant bi boo jëlee xaalisam mais mu dem mu bañ a dem jàngale ji, yow yaay perte. Tu penses que moom mooy perte? Ñi naan enseignant bi yéenay perte bu ngeen continuer li ngeen def, da ngaa fàtte ne sa doomay perte, sa dooma dul jàng. Enseignant bi perte de, la mu war a xam xam na ko ba pare, la mu war a am fala budd da koy jot. Bu dul ci nguur gii di ci beneen nguur wala Yàlla jaare la ko feneen. Yow la sa doom di perte.
Mais Ahmed, ñoom ñi ci ëpp sax ay répétiteurs.